Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala manbai alulumi wal asrar, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki internet yi, mbokk yi ñuy topp di ñu suivre ci seen bii di RTV Dakar, ñi ngi dellu siwaat di leen nuyu, di ñaanal ñépp jàmm ak tawfiq, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñi ngi ñuy suivre te nekk bitim réew, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu fay yéetu, Yàlla na leen ci Yàlla dimbale ba ñu dellu siwaat ci réew mi ci jàmm. Xam naa comme ni ñu ko doon baaxee mbokk yi ci njariñ yi nga xamante ni benn mu nekk aaya alquran wala mu nekk benn ci turu Yàlla yi, muy 99 turu Yàlla yi ñëw ci alquran, wala boog muy ismullahi al azam bu nga xam ni dañ ko tëggee ci yooyu génnee ko. Moo tax damay wax ni lépp lu nga xam ni joxe nañ ko fi rek, loolu lu wér la, te it loo xam ni la mat na sëkk. Képp ku ko jëfandikoo, incha allahu rabbi, di nga ci gis njariñ. Tey nag ñu ñëw ci benn kayfiya bu am solo boo xam ni dafa dellu ci wàllu mahabba. Mahabba mooy li ñu wax cofeel. Kayfiya bi nag damay wax ni dooleem yegg na ci képp ku nga xamante ni jëfandikoo nga ko it, na nga wut protection, te mooy lu la aar. Kayfiya bi nag li tax ñu koy joxe mooy mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, bari na ci ñu nga xam ni dañuy faral di tawat lu dellu ci seen wàllu liggéey, ndax da ngay gis koo xam ni li nga xamante ni moom lay liggéey daf ko mën lool lool lool, waaye nag Yàlla def na li ñuy wax réewum jàmbur boo fa nekkee ak it nit ku xonq ni muy doxaleek nit ku ñuul, mën nañu la doyadal lool wala ñu bañ la teg sa place. Lii may wax nag, képp ku nga xamante ni def nga ko comme ni ma koy waxee, nga jëfandikoo ko, incha allahu fépp foo nekk dinañ la bàyyi xel, dinañ la fonk, te itam dinañ la safoo, te lépp loo xam ne yaa ngi ko fay yéetu, incha allahu danga ci jot, te kenn du la fa ëpp bayre. Kayfiya bi am na ñetti turu Yàlla yoo xam ni bu ci nekk côté numérique am 20 la. Ñetti turu Yàlla yooyu boo koy xool mooy tur bi ñuy wax baduuxu, tur bi ñuy wax waduudu, tur bi ñuy wax haadi. Bu ci nekk mi ngi taxawee 20, waaw, muy ñetti turu Yàlla yooyu. Bu fekkee ni nag yow mi nga xamante ni yow yaa ko bëgg a jëfandikoo, ñetti turu Yàlla yooyu di baduuxu, waduudu, haadi, bu ci nekk da nga koy bind, da ngay bind yaa baduuxu, yaa baduuxu, nga bind ko 200, ndax wax naa la 20 la, boo ko multiplier 10 daf lay jox 200. Bu ko defee nga bind yaa baduuxu ba muy 200. Soo paree nga bind yaa waduudu, yaa waduudu, yaa waduudu ba muy 200. Soo paree it nga bind yaa haadi, yaa haadi, yaa haadi ba muy 200. Ñett yooyu bu ci nekk yaa ngi koy bind benn tur bu ne nga bind ko 200. Boo paree nga bind yaa samliiqu. Samliiqu defe naa lu doy waar a ngoog, nga xam ni dafa jàpp 1680.
Samliiqu nag boo ko xamul yow, xamal ni siin bu tooy nga koy bindee ak miim ak laam, nga xëcc laam bi ak yaa, teg ci xaalonk, waaw, tomb ko, muy samliiqu. Nga bind yaa samliiqu badooxu, noonu nga koy bindee, yaa samliiqu badooxu, nga bind ko comme noonu ba muy 1000. Ginnaaw bi nga bindee ñetti tur yooyu ma wax, bu nekk 200, nga bind yaa samliiqu baduxu ba muy 1000. Boo ko bindee ba pare, nga dem jëli aaya ba ci yonent Yàlla Yuusuf, mooy falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillahi ma haza basaran in haza illa malakun karim. Nga bind aaya boobu 70, nga bind ko 60 boog, 60 nga koy bind, mu taxawee ñetti tur yële. Bu ko defee, soo bindee aaya boobu ba muy 60, muy falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillah ma haza basaran in haza illa malakun karim. Soo paree nag, nga dagg benn xaatimu musallas. Xaatimu musallas bi, soo ko daggee, xaatim bi dafay am baytu xaal, mooy kasra, muy digg bi boog day am baytu xaal, mooy case bi ci digg bi dafay vide. Léegi foofu ngay dugal sa tur yow mi koy bëgg a jëfandikoo. Mën nga ci defit sa turu wayjur bu jigéen. Léegi xaatim bi boo ko daggee, xaatim bi yaa ngi koy duggee ci baytu naari bi. Baytu naari bi mooy baytu bu mujj ba ca kaw. Léegi foofu nga koy duggee, nga def fa 5. Boo fa defee 5, nga multiplier ko par 2, mu jox la 10, nga dugal ko ci baytu maa bi. Léegi nga pilis ci 5 muy 15, nga dugal ko ci baytu 3 bi. Soo paree nga pilisaat 5 muy 20, nga dugal ci baytu kursi bi. Nga pare pilisaat 5 muy 25, nga dugal ko ci baytu lawxu. Nga pilisaat 5 muy 30, nga jël 30 yi dugal ko ci baytu hawaayu bi. Soo pilisaatee 5 muy 35, nga dugal ci baytu xalam. Nga pilisaat 5 muy 40, nga dugal ko ci baytu ars bi. Bu ko defee xutbu bi moom mooy vide, nga dugal fa sa tur. Incha allahu soo paree nga wërale xaatim bi baduuxu waduudu haadi, baduuxu waduudu haadi ci côté bu nekk. Lii nag soo paree moom ngay jël nga jëfandikoo ko, nga boole ko garab bu ñuy wax was-wasoor, sunguf bi moom ngay jël, nga wutu parfum bu ñuy wax abraydaat yi, am na abraydaat yi, nga wut parfum boobu nga def ko ci, nga jëfandikoo ko, sangoo ko ci diiru 7 fan. Incha allahu lii képp ku ko def, fépp foo munta nekk dinañ la safoo far force, te it dinañ la bàyyi xel, te itam dinañ la teg sa place. Moo tax lii ñi nga xam ni dañu yore ay société yu mag, wala ñi nga xam ni dañoo yore loo xam ni dañoo bëgg mu jëm kaw, nit ñi dégg ko mu siiw, incha allahu nañ ko jëfandikoo. Suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew it tey faral di jànkonteeg jafe-jafe yu mel noonu, nañu jël kayfiya bi ñu liggéey ko comme niñ ko wax, ñu jëfandikoo ko. Incha allahu rabbi Yàlla dina leen ci defal tawfiq. Ñi ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.